Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop vous présente.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Su ngeen ma dégloo ma woy sama sëriñ, sama mag, Sëriñ Ousseynou donooy Sëñ Fallu diwaani. Su ngeen ma dégloo ma woy sama sëriñ, sama mag, Sëriñ Ousseynou donooy Sëñ Fallu diwaani. Réew mépp xam woyofam gam yorta yaatu lewet rafet jikkoom ga ca moom jaaxal na soodaani. Jomam jure jëmu yor ak fulla jaag gore ga moo donnu xam-xam bu rëy ba baay ba daa ñaane. Ousseynou maamam ja xam-xamam ba jox na ko ko, waaye taxul nag mu xeeb nawleem ye diiwaani. Sëñ Fallu bis ba mu làqoo xole yi yépp gëlëm, ku nekk naan ku fi deeti Fallu diiwaani. Yaa jóg taxaw yenu yeen bay waaxu rekk di wëy, won leen ne yaa di sa baay bu am bari duwaani. Naw lay sa baay ya di raam, naw lay sa baay ya di raam, te yees lu waat si ci yow ngay nangu njébbal ya toog di may ña daa ñaani. Sas wa Sëriñ Fallu daan bàyyi nag ci kër sëriñam, bàyyi nga ko ba mokk bàyyi saw sas fa diiwaani. Sëriñ Ousseynou laa biir nga am sutura, taaru nga teg ca yewen, taam nga kollale yaay sëriifu diiwaani. Laa biir nga am sutura, taaru nga teg ca yewen, te am nga kollëre yaay sëriifu diiwaani. La Seex Useynu sa maam daa def di toggi ndogu yébbal ko ab sëriñam ngir sàkku ridwaani. Am nga ndigal la ci sab sëriñ te jëf nga ko it, Yàlla nga koy gën a maan bam law ci soodaani. Am nga ngërëm ci sa baay yépp ak sa taalube yi, te soo gëmul na nga laaj soldaaru diiwaani. Bon mu xamal la Sëriñ Useynu nag ci lu wér, ci fonk gim fonki baayam fii ba diiwaani. Sëriñ Ousseynou nee baay bu tuuti amul, te loolu mooy li ma gëm. Nit kee di tuutali ay baayam fi soodaani. Sëñ Fallu noon na ku toog fi man di tudd ci la, su wax ja neexul ma door la yeew la cig ceeni. Roy nga ko cig fonk waa ci la ba am fa sa kër, lu xew nga teew ba ci sax salaatu idaani. Jëmm yi jokk ci moom ku bàyyi koo fi ba dem, mu andi ci lañu rob ngir fonk cosaani. Falloo di baayam te moo daan jublu ci la di xaar njaboot gi ak ku ko sopp fii ba diiwaani. Sëriñ Ousseynou fonk na gàmmu ga baay bu baax ba daan taxawal, lu ma sa doon benn tey ji mi ngi fi doon saani. Laajal ma waa jàmm gën, laajal ma waa jàmm gën, bu bis ba dee jege si.
Lay set setal ngir na saafat minal imaani. Laajal ma waa jàmm gën bu bis ba dee jege si. Lay set setal ngir na saafat min imaani. Lu bis ba xat-xat mu def guddi ci Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal. Cey magi sëñ Moodu moo ka nekk ndaanaani. Lu bis ba xat-xat mu def guddi ci Seex Ibra Faal. Cey magi sëñ Moodu moo ka nekk ndaanaani. Suba setee nag di gàmmu alxuraan ja di dox ak xasidaay mbër ma daan soo daan wa bii daani. Sëriñ Waseynu loo bernde foog ne doyul, bis bépp jag ba fajar Seex Bamba bég, Yàlla bég ak bolle diiwaani. Loo bernde foog ne doyul, bis bépp jag ba fajar Seex Bamba bég, Yàlla bég ak bolle diiwaani. Loo masa man Yàlla na yokku silla ngaari di way. Say taalu bey bég nga bég ma bég bareetaani. Amin ci barke sëriñ ma paate silla samaam. Na say mébét ak saw fan guddu diiwaani. Sëriñ Waseynu daana fi wax naa ku ñëw ci yow ba jox la jëmam. Laya diyaam ak bisam xeeb amu cëw yooni. Sëriñ Waseynu daa fonk mbokk ba tax loo xawle gis ko mu teew. Te fonk mbokk de moom la buur bi santaane. Sëriñ Waseynu a fonk maam ya ca barsaqin ci feefe ci la bewit bisub daje foofe sàkku fay ñaani. Daa fonk maam ya ca barsaqin ca feefa ci la wut bisub daje foofe sàkku fay ñaani. Yow Seex Useynu Silla man na bi Silla mu moor maa doon la way ngir cofeel tey sàkku ak ñaani. Woyuma ngir ab dërëm sa jikko rek a waral ma woy la woy wi la yaay sëriifu diiwaani. Ay taalubeem yi ko gëm Yàlla na ngeen am ngërëm. Soldaar yi yépp ngërëm daj leen fa diwaani. Nee leen amiin, nee leen amiin, nee leen amiin. Ku ci dégg woy wax ko ca kaw. Amiina ndax Sëñ Useynu yàgg diwaani. Nee leen amiin, ku ci dégg woy wi wax ko ca kaw. Amiina ndax Sëñ Useynu yàgg diwaani. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina. Sëriñ Ousseynou Sylla yàlla na fi yàgg lool te ànd ak
Voilà, ñu ngi sant Yàlla di leen di sant. Moom sëñ bi Sylla dafa wax ni da koo xeeb, waaye moo boobu dama ciy jàng lu bari, xam ci tuuti, ndax jëf ji nga xeeb moom la Yàlla di yëkkati. Waaw, gis nga loolu li nga def nii nga xeeb ko, moom lu rëy la ci ñun, waaye moom la Yàlla di yëkkati. Kon loolu rek man dama ko ciy jàng xam ci loolu. Lii nag yaakaar naa ne def ngeen ko daaw, boole ci nettoyer kër Yàlla gi nekk suñu ginnaaw ak kër gi nga xamante ne nii wax dëgg këru ñëpp la. Ku tawat jàppal ne sa kër la, ku fi soxla itam li jëm ci wér-gu-yaram jàppal ne sa kër la. Kër gi ñun ñu fi nekk Moomuñu ko, ku ko soxla rek sa kër la. Kon lii nga def nii, askan wi yëpp nga ko defaral, te du tey rek, ndax njëkk ngeen a nettoyer bu mu set, ndax set ku nekk moom xam na li ci nekk yëpp, du ma nekk fi di ko tekki, waaye set mooy lépp. Boo ci delluwaatee lii, yaakaar naa ne sage-femme bii moo ma gën a soxla lii fuuf. Sage-femme bii taxaw moo ma gën a soxla lii. Ñoom xalaatuñu fii tëdd, xalaatuñoo monte garab, te lii fanaanu tak ñoom, ndax heure bu nekk lañ koy soxla. Bon nag gërëm Yàlla ak sant leen ba ngeen amee xel ak nangu ba indi lii, ndax lii mën naa koo tënk ci ñaari mbir: que ne da ngeen a xool gis, ubbi xool bi mën koo gis. Kon nag ñun askan wi la ñuy wax ne ñu ngi leen di sant, jaarale ko ci man mi nga xamante ne maa jiite poste santé bi, boo ànd ko ak samay sage-femme, ànd ko ak le personnel, ànd ko ak CDS bi, mooy ñi ngànk poste bi te nekk ci askan wi. Ci seen tur lay wax ne ñu ngi leen di gërëm, di leen wax ne ku def lu baax Yàlla gis na ko, kon Yàlla leen Yàlla fay. Li ma ciy teg nag mooy waxoon naa ko sax, bu ngeen amee réunion, bu ngeen ma ko waxee dinaa ñëw, ndax nit kat am na loo xam ne bu ko defee jëlal sa bopp nga boole ko ak moom. Ñun moom lépp lu ngeen di def jëlee ñu ci vraiment ñu bokk ci lim bi, ci taalibe yi lañ bokk, ndax nag wax dëgg la lii neex na suñu xol de, waaye bu dee ñun ñii ñun ñoo bëgg, waxatuma suñu borom. Kon moom itam bégg na, kontaan nañ, te dinaa ko wax CDS bi te dina ko gis, te lii itam si ñi fi ñëw rek lañ koy dugal. Gërëm nañ leen bu baax, am nañ ci kontaante bu baax a baax a baax. Damay wax nañ ci turu personnel bi fii nekk ñëpp, waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ, te lii itam maanaam soññaate la ci ñun, waaye itam ñaax la ci ñun. Lu ñu doon def ci lu baax, ci lu jub, dañuy roy ci li jéem koo yokk. Moo tax ma ne soññaate la, ñaax la ci ñun. Bon sëñ bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Sage-femme mënoo ci ñàkk a wax.
Wax nga lépp.
Waaw, waaye da di lii nii ñoo ma ko gën a soxla.
Wallaay wallaay, wax nga lépp, wax nga lépp, macha Allah. Wax nga lépp, waaw.
Yaay yi fii ñëw xam nañ ko, gon foo nga jël benn kaddu mënta ñàkk.
Xanaa di sant rek ak gërëm, comme Simon wax na lépp, moom liñ ciy dolli du bëri, ndax ni mu ko waxee rek, ñun moom lii dañ koy soxla. Mënuñoo tëdd guddi te amuñu ko, ndax fu ñu toll jigéen ñaa ngi ñëw di mucc, te lii la ñuy soxla pour mu am set, ñu am wér, seen doom am wér, ndax faj tam bu amul set mooy loolu du sotti. Waaw, di leen sant rek, di leen gërëm. Romb naa ci suba ngeen bale koñ bi yëpp, macha Allah, pare indiwaat lii. Waaw, ñun ñoo ko waroon indi jàppale la ko ci gàmm gi, waaye yow yaa ko def indi ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wallaay, ñu lay sant di la gërëm. Loo mën ren Yàlla na nga ko mën déwén, macha Allah, kontaan nañ torop, kontaan nañ torop.
Ñaanal rek. Ñu ngi koy ñaan, ñaanal leen ma ko mu yàgg fi te wér.
Amin ya rabbi, amin, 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 amin ya rabbi, amin, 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 waaw, amin, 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 amin,
Yéen ñii itam ngeen yàgg fi te wér. Am ñaan lan am nag, yéen ñu ngi leen di ñaanal. Ndax ku fi ñëw rek da ngeen ko toppatoo. Man bëgg démb sama doom amee soxoro am doom fii, xam ne ko ndaw a jóg. Da ngeen ko toppatoo, ma feebaroon def lépp toppatoo ko yéen ñëpp.
amin, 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 amin ya rabbi, amin,
Ñu ngi leen di ñaanal daal fan bu gudd ak wér gu yaram. Loolu lañ leen di ñaanal ngeen toog.
Ba ñëpp lay toppatoo Bii bi fi Abdou ñëwee, wóor na Yàlla, xaaju guddi fi di dongo démb. Bii ci guddi ba mu ñëwee ma yaay kee baax na de, ma ne ko da ngay xamante moom nag.
amin, amin, waaw. Jërë ngeen
Wóor na Yàlla.
Yóbbante naa ko samay kàddu, xaw ma jot na, xaw ma jot. Ndax Simon, boo ñëwee fii, man su ma amee ticket dinaa faju, su ma am xaalis dinaa faju.
Jot naa ko.
Am na ci boo xam ne bii daf maa faj fii ba ma ñibbi sama kër. Ñëw yut ko xaalis, mu ne lii fàtte woon naa ko, yow doo ma koy def ci docteur.
Lu am la.
Bu la neexal ne bala nga fi jóge da maa fay sama ordonnance.
Lu am nga wax.
Ca ordonnance bi ci biir nga ko jëlee sa xaalis nga làmb fay ko.
Lu am nga wax.
Saa mu ñëwee damay wax maam looyu maa la xam nga li ma yut, danga may faj ba ma yegg jox ma samay garab ma ñibbi.
Wax nga dëgg.
Dama lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ca kaw ca kanam.
Wallahi. Amin, amin. Du yow rek la koy defal de.
Loolu nag laa la ko yóbbante woon, di la sant di la gërëm, ndax bu la neexal yow fii am nga leneen noo war a mel te meloon.
Waaw.
Kon nag moom lay ñaanal gudd fan ak wér ci barke Sëñ Fallu.
Waaw.
Ku fi ñëw ku ne sa aajo faju ca soxla woo dërëm, dërëm ka taxulaa toog fii.
Amin. Amin. Waaw. Wallahi.
Liggéey fa liggéey lu Ñu faj nit ñi moo la fi tax a toog, waaye dërëm tax la fee toog. Dañ lay ñaanal gudd fan ak wér. Man maa ngi
Sant Yàlla, sant
Sama kër yumpaañ Xadi Fall Thiam foofu la nekkoon. Sama kër yumpaañ Xadi Fall Thiam foofu la nekkoon. Biram mu xam képp koo xam ne kii xam na Xadi Fall Thiam wala bokk Xadi Fall Thiam rek bu ñëwee dina ko sonn. Ba indi naa sama yaay ba tey indi ma ko. La ma waxoon lépp def na ko. Am naa fi sax ay ñaar da nga indi ma ko. Te sant
Waaw, moom de xam ne dafa xat, da nga nekk ci liggéey.
Wala Walaay ndeysaan.
Waaw, dañu bàyyi ngeen nekk ci liggéey bi rek. Ñoom kàddu yi ñu ci teg du bëri. Dañuy sant bu baax rek. Sama yow ak madame Kanté ak Baara mi.
Walaay ndeysaan.
Ndax ànd bi démb la. Sama waay bi mu dund. Yi ñaar doon si nangu ngeen ñëw defal ko perfusion. Ba ni ko Yàlla moomee. Ñu si nangu keneen piqûre ko wala ba keneen defal ko perfusion.
Dëgg la.
Lu yow la wala Baara.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu kóolute la. Beneen bi toog tamit ci koñ bi lañ dëkk. Ci lañ gën a àdduna. Donte wala màggee nag, waaye suñu lépp jaaram na. Kon nag lépp ñu def tamit fii lañ ko tàmbali. Ndax da ngay fexe ba fa nga nekk nga amal leen njëriñ. Ba soo fi bàyyeekoo kenn bañ a fàtte.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag moo tax bi gàmmu gi tàggoo si wax ne dañuy fexe ba yokk ci benn côté social. Nga xam ne léegi ñu ne kon saa bu gàmmu ji seetee ñu bale koñ bi, njëkk ko ci biir jumaa ji, suñ paree ñëw ci clinique bi, lu ñu suñu borom dénk ci wërsëg ñu wut ko ci yu mel nii indi leen ko. Loolu moo sabab lii day daa lañ tàmbali woon daf ko rek. Li yéene mooy bu ëllëgee buy ñëw maanaam def ko ci ay camion indi ko.
Incha Allah.
Ndax jaamu Yàlla mook set ñoo ànd, faj itam mook set ñoo ànd, benn mun dem bàyyi morom.
Dina am.
Kon nag di ñaan suñu borom sàmm leen te dëgëral leen ba képp ku am njàqare ci yaramam ba tabbi fii, maanaam su fi génne daal di génne xol set guy.
Amiin yaa rabbal.
Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla def. Ñu ngi sant bu baax a baax, ndax mu yow saa bu saa wala jot la baara noonu man kàttan noonu.
Amiin, amiin. Waaw. Waaw, walaay.
Waaw, dem rek ci mujj daa ngeen ko solo woo ko xam naa ma dag ay yitteem. Kon nag loolu maanaam ñun ñi ñoo leen war sant, ndax da ngeen di jaamu Yàlla di ko jaarale ci mbindeef yi, te loolu rek mooy am solo.
Walaay, walaay ndeysaan. Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Kon nag sant bu baax a baax, day mel ni da ngeen nekk ci liggéey ñu bañ a teel rek.
Walaay, walaay.
Baax na.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.